Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak Kawsara Fall TV, ñoo ngi leen di nuyu, am mbégte, contentement taxaw fii jàkkaarloog yéen fii nga xamante ni mën nañu ni mooy daaray joo xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moo ko joxoon kii di Serigne Cheikh Jëmb Fall, mu tàmbali liggéey ba Serigne Amdi Mudu Mbenda nekk ca ba liggéey ba yemb, waaye Serigne Amdi Khady Fall mu war a joxe caabi ji tey jii fii nga xamante ni mooy daara ji. Daara ji nag mbokk yi, si histoire lu baree baree bare dafay amee fii nga xamante ni fi lañ taxaw ci Mbàkke. Tey jii nag mbokki Baye Fall yëpp, ëtti Cheikh Ibra Fall yëpp ñoo fi teew, ñu fas yéene tijji daara ji nga xamante ni moom la leen seen Muntaxa Mbàkke doon leen liggéeyloo. Xam ngeen nag Baye Fall moom jëfe ndigal bàyyi tere mooy seen dante, jëfe ndigal bàyyi tere. Ndigal lii ñu leen joxoon nag, li feeg àggul du ñu am jàmm. Su àggee nag danañ ko booleeg sikar, danañ ko booleeg bépp xeetu jàmm yàlla boo xamante ni yàlla santaane na ko, dem jébbale caabi ji nga xamante ni mooy liggéey bii ñu doon liggéey. Ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, Serigne Amdi Mudu Mbend ak ña leen jiitu ak ñi fi nekk ñëpp, sunu borom yokk seen i leer te sunu borom sàmm leen, aaral leen ba li ñu bëgg a liggéey seen maam ji, li ñu bëgg a liggéeyal yàlla ak yonent bi, ñu daal di koy liggéey. Yéen a ngi si Kawsara Fall TV nag, ñu ngi leen di wax bu baax a baax ngeen abonné si Kawsara Fall TV, ndax lépp loo xamante ni mi ngi xew si ëttu Cheikh Ibra Fall, bu ngeen abonné si Kawsara Fall TV da ngeen ko xam, ndax ay ndaw yu bëgg réew mee fa nekk, waaye ay ndaw yu bëgg Cheikh Ibrahima Fall, te duñ wane lenn loo xamante ni luy yàq yoon wi la wala luy salte. Lépp lu ñu wane léegi aw yiw lay doon, waaye lépp lu ñu wane lu baax lay doon. Kon ñi ngi sant Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom guddal fanam, sunu borom sàmm ko, waaye sunu borom aar ko mu continuer liggéey bii nga xamante ni moom la fi magam yu baax yi daal di bàyyi. Ñi ngi ànd ak Assane Sylla mi nga xamante ni moo jiite Kawsara Fall TV, ànd ak Mourtala Diané, ñu ànd ak moom, ànd ak ñi nga xam ne ñooy góor yàlla yi ñu fas yéene dugg ci liggéey bi incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi Kawsara Fall TV, ba léegi nii ñoo ngi nii si liggéey bi taxaw ak Baye Cheikh Ndaw, muy koo xamante ni nag yaakaar naa ni Sénégal xam nañu ko si liggéeyal Cheikh Ibra, Sénégal it xam nañ ko ci waxtaane Cheikh Ibra ak ñoñam, moom la ñu taxawal. Ñu ngi lay siyaare Baye Cheikh.
Jërëjëf Baye Assane, jërëjëf, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mboolem waa Kawsara Fall Info yëpp, di ko jaarale ci Sëñ Assane ci liggéey bu tedd bu am solo bi. Di la sant yow it bu baax sa taxawaay ci yoon wi, waaye sa taxawaay ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Di ñaan sa borom yokk lépp te barkeel ko ci barkeb sëriñam di Khady Fall mi nga xam ne tey moo wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall waaw.
Am na solo, ñu fekk la fii si jataay bi nga teew fi, jataay bi teewaay bi lu ko waral?
Waaw kay, xam nga tey jii lañ doon inauguré muy liggéey bu màgg bi di liggéeyal borom Touba di daara ji. Ku gis lii Baye Assane xam ne Cheikh Ibra la mu waxoon ne may diine, ku ma mabbu mabbu diine, waaye ku ma suuxat suuxat diine. Baye Assane, bâtiment bii taxaw, ku ko bëggoon a daane nooy def? Ca suuf ngay dóor, mooy fondement ba. Cheikh Ibra ay fondement diine. Moo tax woykat bi ne maa Ibra Fall ay dëgg-dëgg diine ji ñu jàpp. Kon Cheikh Ibra diine képp lay liggéeyal. Loolu nag mooy Cheikh Ibra, damay wax ne waxtu diine ba tam xonqe, Cheikh Ibra weexal ko. Moo tax barki démb nee naa si di Xadi mii jàmbaar la, góor la, garmi la. Ndax damay wax ne Baye Assane, xaalis day ak alal bokkuñu. Waaw, xaalis ay billet la, waaye alal Cheikh Ibra la. Sëñ di Xadi alal la yor, moo tax muy jële ci Cheikh Ibra Fall di def ci Cheikh Ibra. Tey ku gis tey lii mbooloo mi xam ne Cheikh Ibra amat na ndam, l'islam amat na ndam, waaye ci kaw Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra mooy fondement l'islam. Xam nga li tax? Mooy man damay wax ne tey ñi ngay tudd yow sa maam bàyyi ma xuja mesere, bàyyi daaw dëggay baax daas, mag ñooñu tey bu leen Cheikh Ibra ñàkkoon fu diine jëm? Te suuxat nañ tey diine. Moo tax Cheikh Ibra nee na doom man du ma jaar ci yoon. Ñu ne ko Fall fooy jaar? Mu ne man ci ñàll wi laay jaar, di gë di jël gaa yi réer di leen teg ci kaw yoon wi. Te tey sëriñ bii daa fendali lépp mooy Sëñ di Xadi, mooy neufeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di juróom ñeent, toog ci atum 9 2025 ba Assane. Xam nga 2 la, zéro bi doo ko compter de, 2 la kon ak 2 ak 5. Léegi da nga naan 2 plus 2 muy 4 plus 5 muy 9, di neufeelu xalifa Cheikh Ibra. 80 la wuutu baayam. 80 ba 2025 ñaata la? 45 ans. 4 plus 5 9. Doomu aadama bunt yi nekk ci moom yëpp 9 la. Kon kuy bindeef Sëñ Amdi Xadi tey mën na laa jëriñ. Sant nañ bu baax, yàlla ñu sa borom doolee ngërëm.
Ñoo ngi sant bu baax a baax ci di rafetlu nag yow sa teewaay ak sa liggéey ci yoon wi. Yàlla na suñ borom barkeel te dëbb la kattan ak wér ci barkeb sa maam ju tedd ja, ndax lam liggéeyoon Cheikh Ibra Fall mën nga caa am dara nag, muy bàyyi ma xuja mesere. Jërëjëf di Fall, jaajëf.
Ba tey xam nga Assane Sylla, sa doomu ndey.
Ndeysaan, waaw, sama
ngeen di ànd di liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni ñun fa ñu toog ñu ngi koy gis.
Macha Allah.
Sa liggéey it fa ñu nekk sa Ndakaaru ñu ngi koy gis.
Macha Allah.
Di si root bu baax a baax, di ko di si dolli ko. Découragé wu ak dëddu àdduna.
Waaw, xam nga damaa waxoon ne ku dëddu àdduna dëgg mooy Sëñ Amdi Khady. Xam nga Baye Assane, man mënumaa wut ab sëriñ ba sonn, ñaanlu ba sonn, xëcc connaissance ba sonn, aw ma dem sol sama mbubb ne damaa dëddu àdduna. Déedéet, àdduna la dëddu. Xam nga dëgg àdduna ak découragé wu bokkut. Sëñ Amdi Khady moo dëddu àdduna, mais gars yi dañoo découragé wu ci àdduna. Waaw, ndax bu fekkee da ngaa wut ba sonn amoo, nga ne dëdd naa, déedéet, àdduna la dëdd yow. Mais àdduna nag daal da nga koy am, mooy na Cheikh Ibra defoon. Cheikh Ibra daa amoon àdduna ba pare dëdd ko. Ñetti oto yu amoon Cheikh Ibra amoon na ko, Volkswagen, Commune Car ak Dolce. Baye Cheikh kat nee na ma Cheikh Ibra lam daan joxe addiya ca Ndar moo doonoon biseb Sénégal. Kon kooku xam nga amoon na àdduna, waaye lan joxe nga addiya gëléem yu safi ngur du safi koom, soldaar sa yaa joxe sa doom fay lu faal am nag texe. Kon kooku nag moo joxe léppam gannaaw, kon sëtam bii tey wuutu ko, léppam la jox diine. Moo tax ma ne kon dëddu àdduna Sëñ Amdi Khady Fall moo ko def, waaye gars yi ñu ci des dañoo découragé ci àdduna.
Waaw. Bi ñuy ñëw, Assane Sylla dafa am si oto bu ñu yéeg bi ñuy ñëw.
Waaw.
Assane Sylla ni oto bii ngeen yéeg de li muy ndaw ndaw.
Waaw.
Moom moo gën a féete kaw oto xalifa général de Baye Fall, te moom ay maanaam ndigalul ay milliards lay jot di ko lijjanti. Te otoom bi wax dëgg Yàlla, Yàlla xam doy na.
Waaw.
Loolu de kon mooy li nga wax.
Waaw, ah sëñ bi, këram gee Sëñ Amdi Khady boo ko xoolee yéex naa tabaxu de, lee nekk fa. Taalibe yi sax ñoo ko fa def xanaa. Moom léppam la jox Yàlla. Te nag leen nag laa la xamal, Cheikh Ibra Fall nee na doom lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbu, doom du ngeen ko dégg. Ñu ne ko Fall xanaa mooy yar sam koy ba mat nga joxe ko ci yoonu Yàlla. Mu ne doom déggu leen aaya bi de. Doom kon yéen kenn Yàlla jëralu ko mu dagg boppam joxe ko ci yoonu Yàlla. Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne doom ku mënta dagg sa bopp joxe ko ci yoonu Yàlla déggagoo aaya bi. Kooku mooy ki xam Yàlla, xam wàccuwaay Yàlla, jël sa lépp jox Yàlla. Te Yàlla da ne du ngeen am mukk li ngeen gën a bëgg, lu dul da ngeen di jël li ngeen gën a bëgg ngeen jox ma ko. Te bakke na gën a foor, alal daa sax ci xol. Waa kër Cheikh Ibra Fall moom la ñuy génne di ko joxe. Xoolal tey kenn nanguut a yor dara. Sëñ Amdi Khady mënoo ne kay kii lii la am. Te xoolal tey fu Cheikh Ibra soxlaa mu jox ko. Liggéey bee day dox, liggéey bu koor bi di dox, kooku garme la. Moo tax Yàlla na sa borom yàggal ko, wéral ko, kattanal ko. Di sant bu baax waa Kawsara Fall Info ci yaatal gi, ci liggéey bu tedd bi. Démb dégg ngeen li leen sëriñ bi wax, yaatal leen liggéey bi rek. Sëriñ bi démb wax na leen ko, yaatal leen liggéey bi rek. Kon ñoom ndigal lañ am ñoom it. Yàlla na sa borom barkeel te yokk mbooleem jumtukaay yi. Di la sant bu baax sëñ Assane, sant nañ baax, mu mel ni kilifa yi ñëw nañ, moo tax ñu bëgg caa jàll rek. Jaajëfati.
Ñu lay sant di la gërëm, xam naa dinañ déggante bu baax, gën a waxtaan.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf, kontaan. Tey jii si ndigalul Cheikh Ibra Fall, ñu wax ne yaa jiite waañ wi, loo andi?
Ah, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sëñ Muntaxa, di ko ñaanal ak mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Amdi Xadi suñu yaakaar tey ak ëllëg mu yàgg fi te wér. Li ma indi tey moo di maanaam jëlee nañ ca kër ga 26 mbana ak juróom-benn ak juróom-benn mbanay sombi. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla maanaam moom la ñu jot a liggéey tey. Waaw, bii ci guddi defar nañu ca waañ ca gétt ga daal lu yéeme, ndax bés bi moo ko laaj. Ndax sëñ Amdi Khady Fall dañ moom ak bëggam mooy Sëriñ Touba rek ak Cheikh Ibra. Waaw, ñu koy ñaanal nag maanaam lii mu sumb Yàlla na ko yeggale ci jàmm, yàgg fi te wér. Moo ki magam ji sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Ndax saa buñ koy ñaanal danaa bala ngeen maa ñaanal na ngeen ñaanal sëñ Muntaxa, ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda. Ñu ngi ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda itam Yàlla yóbbu ko ca àjjanay Firdawsi ca kanam Cheikh Ibrahima Fall ak Serif Assane, Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaan itam sëñ Amdi Fall lii mu sumb Yàlla na ko yeggale ci jàmm, Yàlla na fi ànd ak moom ci jàmm, mu yeggale ko ci jàmm. Waaw, ndax itam wax dëgg Yàlla négul ba doon xalifa soog a di jëf. Waaw, yoon yi moom ku ne ràññee na ko ci. Waaw, jëfam ku ne ràññee na ko ci. Loolee nag dañuy ñaan mu yàgg ci jëm kanam. Waaw, ndax xolam moom kenn xamul mënu koo takk. Waaw, xolam moom wax dëgg Yàlla li mu yéene Serigne Touba ak Cheikh Ibra xel mënu koo xalaat. Kon nag nu ngi koy ñaanal ak yàgg ak wér, di ko ñaanal ay rakkam ak taalibe yëpp. Te xam ne nag nu ngi soog a sa fabu nag fi mu ne mboolem ku dib taalibe, mboolem ku dib taalibe na nga xam ne sëñ Amdi Khady Fall mooy sa kilifa. Nun waa Kawsara dong mooma tudd sëñ Amdi, dañ ko bokk ak ñëpp. Ku mboolem ku yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall Yaa ñu dëkk Kawsara yéen bokk ci yoon wi. Waaw, sëñ bi nag wax nañu ko, nee na yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Kawsara na ngeen xam ne bokkatu leen, da ngeen ko bokk ak ñëpp fi mu ne. Kon nag nun ñu fi ne nañ yaatal ñëpp. Ku ñëw nan xam ne noonu ku ñëw tey sax moom nan ko gën a yaatal, xam mu xam ne moom mooy njiitul yoon wi. Waaw, loolu nag leen sëñ bi sant, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy taalube, nan yaatal. Sëñ bi yaatal la laaj. Xiiwala mu yëmul fenn, xolam yëmul fenn, te ñëpp la ko yéene. Njabootu Cheikh Ibra gépp la boole def benn. Kon nag ñoom ñëpp nangul nañ ko. Nun ñi nga xam ne danoo nekk ci kippaaru sëñ Amdi Xadi, nan yaatal gan ñi, yaatal ñi nga xam du ñuy gan sax, ndax noonu loo bokk Cheikh Ibra. Cheikh Ibra moom amul gan, ndax ku dib sukk jébul rek ci Cheikh Ibra nga bokk. Waaw, kon nag yàlla na fi yàgg te wér. Nun ñi nga xam ne nooy taxaw liggéeyam, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, te xam ne li mu yéene de yëggagu ca, ndax lii da daa wax naan ca njaareem, ah lii kat war naa mën a nekk bés waxtu wu nekk. Lii mu ñëw yanu tey noonu na war naa bés bu ne war naa mën a nekk. Mi ñu ngi ci liggéey bi. Kon nag nan fabuwaat nun bu baax a baax a baax a baax. Fu ci waay jàppan na ko gën a jàpp. Ku dib taalibe bi na nga feddaliwaat sag la xasaay te xam ne Cheikh Ibrahima moo toog. Waaw, te yéen ni ñëpp jàmm. Waaw, ndax ku gis nii kilifa yi def ci ginnaawam li nga xam ni yoon wi mi ngi soppiku na. Waaw, yoon wi soppiku na. Kon nag nan soppiku, lu waay doon def na ko yokk, taalibe bi gu waay aman na ko gën a yokk. Cheikh Ibrahima moo toog, nan ànd ak moom te xam ne fa mu jëme day buñ bis buñ fa yeggee dina xam ne Cheikh Ibrahima amul morom. Waaw, ñu ñaanal nag sëñ Muntaxa, di ko ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall ñu yàgg fi te wér, di leen ñaanal yéen ñi, yéen ñaan nañ fi yàgg te wér.
Xam naa bala ñoo tëj, sombi bi lu ko waral si heure bii sombi?
Sombi nag moom day cosaanu sa Serif Assane. Waaw, ca Serif Assane la ko jëlee. Sëñ Amdi moom foo ko nuyoo rek bala ngaa dem dina la joxam sombi. Waaw, loolu moom ko baax ko ñëw ci Kawsara xam nga kër gi. Bala ngaa nuyoo ba bala ngaa jóg muy la demal demal jox defal la sombi bi. Waaw, boo fa demee ba ñëw tëlee ko sombi rek war ngaa am loo xalaat sa bopp. Waaw, moo war a sombi ñëwaat moom. Waaw.
Fii si waañ wi, yaay boo ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñooy lay fay bu baax a baax.
Yow yaa nekk si waañ wi?
Waaw, bokk naa ci ñi fa nekk de si waañ bi. Waaw.
Lu ngeen di togg ak nu ngeen koy toggee?
Waaw, togg gi moom dañuy déglu ndigal rek, comme sëñ Malick Mbaye ak sëñ Amdi Ñang ñooy jëwriñ yi nga xam ne nii ñoo féete si waañ bi. Suñ leen sëñ bi joxee ndigal ni nan taal nangam, ñun tamit ñu daal di àndandoo rek defal leen ko noonu comme ñoom niñ ko bëggee. Suñ ko toggee ba mu yemb ñu jébbal leen ko. Waaw.
Tey lan ngeen togg, lan ak lan ngeen togg?
Waaw, tey togg nañ ay ceebu yàpp yu am ñebe, def nañ tamit ay sombi comme niñ ko baaxoo rek. Kawsara Fall moom sombi xam nga ci la bokk. Waaw.
Mais sombi heure bi moom ndékki la wala lu mu doon?
Waaw, sombi de nu ko sëñ bi bëggee rek, bu bëggee mu doon ndékki, bu bëggee mu doon añ, ñun moom ndigal rek la ñu déglu. Waa waaw.
Yan message ngay jàllale?
Ah?
Ban message ngay jàllale si liggéey bi?
Waaw, message bi daal li ma ciy jàllale mooy Baye Fall yi gën a ànd ak yar, gën a ànd ak teggin, ndax fii bépp Baye Fall bu fi ñëw dangaa ñëw pour jël si lu baax. Soo ñëwee nag liggéey boo gis am na ñu ko jiite, nga topp si ginnaaw jëwriñ yi, bu nee la defal lii nga def lii, te lépp buñ ci jiitalee yar ak teggin rek nañ ci dajee bëggug sëriñ bi. Di ñaan sëriñ bi kàttanal ñu, dooleel ñu bañ doon ay soldaar yu dëgër di ko def comme sëriñ bi ni mu ko bëggee. Waaw.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Fall Ndiaga.
Gërëm.
Jërëjëf Fall Ndiaga.
Mbokki Kawsara Fall info, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax. Ñoo ngi fii si liggéey bi taxaw ak jëmm ju baax joo xamante ni biñ joxee ndigal li Serigne Cheikh Jëmb ba fii ba bisub tey bii liggéey bi la ànd ak ñoom ba niñ egsee fii. Ñu ngi lay siyaare bu baax sang bi loo.
Ñu ngi ziar bu baax si Assane. Ñu ngi lay ziar bu baax. Di santaat bu baax a baax. Te ñaanalaat Serigne Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu di wér. Di ñaanal jëwrinam yi ko taxawaloon fii Sëñ Amdi Xadi ak mboolem magam yi taxaw woon liggéey bi ca sëñ Cheikh Jëmb ba ci Sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ba ci caabi ci loxoom tey mu koy jébbal Serigne Mouhamadoul Mountakha. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér nag. Sëñ Amdi Xadi di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér ba gën a jekku liggéey bi ak mboolem njabootuk sëñ Mame Mbaye Lo gi nga xam ne ñun Cees lañu jug lan daan jugee di ñëw ci liggéey bi ba tey suñu borom sottal ko. Loolu ñu ngi ciy santaat bu baax a baax nag. Kon nii ko sëñ Assane waxee rek, liggéey bi moom day liggéey boo xamante ni si ku xam cosaan la dëgg waroon ngaa takku bu baax a baax booba nga daal di ciy kii, ndax kenn ku ne xam na ni barab bii barab bu fawukaay la woon. Waaw, Serigne Mouhamadoul Mountakha ñu ngi koy santaat di ko ñaanalaat mu yàgg fi te wér, ndax lii lépp ci ayam la amee. Mu jaraloon ko lii ñu naan bakkanam ngir jot ci barab bii. Bi mu ko jotee it def ko barabu alxuraan. Waaw, tey jii donga yaa nga fële, dem naa fa léegi doon leen yër.
Maa ngi koy wax sëñ Maam Cheikh Lo ni ko maanaam xale yi ñu war a góorgóorlu leen ci alxuraan, ndax barab bu ñu xamee dayo barab bi rek, ndax bu ñu nee barab bi fi la ko tedd ki Cheikh Khadim ganee àdduna, loolu rek doy na misaal. Waaw, ñuy sant bu baax a baax nag di wax ni moom dañuy santaan liñ mat a sante mooy biñ bokkee ci ñi tey liggéey liggéey bi. Waaw, ndax li liggéey Sëñ Tuubaa moom nañ ñaan Yàlla, Yàlla dimbal dina am li sëriñ bi bëgg, dina am, day am par force. Li mat a ñaan mooy sëñ bi boole ñu ci ñi koy amal. Waaw, loolu nag ndokk biñ ci sëriñ bi boolee. Waaw.
Waaw, lu waral nga laxasaayu keroog ba nga déggee ndigal li ànd koog Serigne Cheikh Jëmb ba léegi nii nga nekk si liggéey bi?
Waaw, ñun lii mooy sunu mbaax, ndax sunu maam sëñ Maam Mbaye Lo, waaw, dafa gàddaaye woon Gànjool ñëw Thiès ci ndigalul Cheikh Ibra. Waaw, te ba mu koy def booba Cheikh Ibra sancagul kër. Bi ko sëriñ bi yeewee rek daa daal di dem ci sëñ Mame Mbaye Lo, sëñ Mame Mbaye Lo daal teel a dugg ci yoon wi. Boobaak léegi nag ñun noonu la ñu àndee ak moom. Fu sëñ Mame Mbaye Lo, fu Cheikh Ibra wootee rek, fu sëñ Tuubaa joxee ndigal kër Cheikh Ibra, bu ndigal li ne toq kër sëñ Mame Mbaye Lo rek, ñun noppee nañu am jàmm, dañoo jug wuy ji ndigal. Waaw, tey moom ba mu fiy jugee moom sëñ Mame Mbaye Lo 1919 la fi bàyyi ko. Loolu yàgg na. 1919 la fi bàyyi ko. Ci 2019 lañ doon màggal 100 ans yi mu am ci suuf. Waaye dañu woon ku judd ci njaboot gi nañ ko xamal alxuraan, na jàng alxuraan. Waaw, ñu xamal ko ni téere ku tedd ki sëñ Tuubaa, te bu Cheikh Ibra wootee mu teel a wuy ji. Waaw, loolu la fi bàyyi woon. Moo tax saa sëñ bi wootee rek ñu teel a dagg su laxasaayu rek daw wuy ji. Waaw, alhamdulilah.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, ñu ngi dolleewaat sant bu baax, di gërëmaat, di leen sant bu baax, di sant sëñ Assane Sylla yi nga xam ne tey Kawsara Fall Info maa ngi ko koy wax rek. Yàggul barki démb ci waañu Njaayeen, ma ne ko yow de ngàcce ngaalaama, na la sëñ bi doolee ñaanal, na la ñëpp wax le amin ba sa jumtukaay yi gën a yaatu. Ndax Assane jàmbaar la, da koy jaral du dërëm bu mu ciy am amu ko ci. Ñun xam nañ lool bu baax, man xam naa ko bu baax a baax. Waaw, ak mboolem ñi mu ko àndal nag, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Fexe ba médiatiser te lii dafa bokk ci li nga xamante ni si tey ku umpale woon Baye Fall di nga ko xamaat bu baax a baax. Bari na ñoo xam ne bañuñu Baye Fall, dañ koo xamul woon, mais bi média bi doxee tuuti, yow gis nga ni ñu bari dañoo xemmem ten yoon wi, dañuy daw di ñëw. Boo xoolee yéen ñii nekk Ndakaaru wala yéen ñii nekk ci télé bi sax, di ngeen gis yéen bu baax bu ngeen di kii, dañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal, di ñaanal nag jëwriñ ji fii ne Sëñ Amdi Xadi, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Ñun moom amuñu ci moom sago, moom saa su ne dama koy wax, man amu ci moom sago moom. Waaw, ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a yóbbu liggéey maam bi, yàlla na ko fa yóbbu, yàlla na at yi gën a bari ak yàggam, yàlla nay kéemaan, yàlla na ko suñu borom def ba muy kéemaan ci mboolem kuy doomi aadama. Loolu ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu jëwriñ nag sëñ Moustapha Lo, xalifa sëñ Mame Mbaye Lo, mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Amdi Xadi yàgg koo digal, ñu yàgg koo wuy. Barke borom Tuubaa, doole maam Cheikh la, jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.